Kaay xëy tey ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu dooree yéenekaay ak L'Observateur, di yéenekaay groupe Futurs Médias.
Yéenekaay bu groupe Futurs Médias bi la ñu koy dooree. Dieynaba Seydou Ba dikkaat na bu baax a baax ci li ñu dippee histoire secrète bu Abdoulaye Sylla. Jàppal na itam aw enquête exclusive jëm ci li nga xam ne nag moom moo di procureur financier bi. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Benn ponk woo xamante ni dama ko ci jukki fileeg ñuy dem ci ñaari pàcc bi. Bokk na ci li nga xam ne moom moo di massacre Boffa Bayotte, une décision qui divise. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias. Xët bi le dikkaat na ci lu doy waar li lee chambre criminelle bu Ndakaaru. Jàppal ne Cheikh Fall mi ngi am ci lu toll ci 24 at. Moom nag dañu ko joxoñ baaraam ak tuuma ne rek dafa sàkku ki nga xam ne nag moom moo di Juma Diouf, soxna yi ki nga xam ne moom moo di waajuram bu góor. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ab waxtaan boo xamante ni séq na ko ak ki nga xam ne moom moo di Badara Gueye, moom mooy secrétaire général bu syndicat yu agent yu impôt domaine. Moom itam daal nañuy génn ci tekk tekkaaral yi nga xam ne moom la ñu nekkoon, jafe-jafe yi réew mi làmbool, jafe-jafe itam ci wàllu koom xam nañu ko, waaye du ñu nangu kenn koo xamante ni nag da leen di rek sacrifier. Khalifa Ababacar Sall dikkaat na itam ci lakk-lakk wa nga xam ne rek moom moo amoon ci siège bu Taxawu Sénégal. Khalifa daal dinay dikkaat gën a tegaat ci taawalu li nga xam ne moom moo di aw plaintam foofee nga xam ne moom moo di ca section de recherche. La ko waral itam bokk na ci lu bëri ci loo xamante ni nag mi ngi ki doon addu, bëgg ñu daal di koy saafaral ba suñu jon yàlla tey France daal di xëddeem moom moomee tax itam mu delluwaat foofee. Carême 2025, 40 jours pour avancer côte à côte vers Dieu. Mu mel ni nag suñu mbokk chrétiens yi daal nañuy door li nga xam ne nag moom moo di seen koor. Ñu leen di ñaanal koor jàmm ak salaam, incha Allah. Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Identité des victimes de manifestation atum 2021 jàpp atum 2024 dikkaat na itam ci li nga xam ne moom moo di seen ay portrait, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di way dawlu yi nees def ba ñu rek gën leen a xam ci loole la rek daal di dikkaat portrait bi wala boog nataal bi nga xam ne nag moom la ñu fësal, doon lu kenn dootul fàtte fii ci réew bu Sénégal. Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di fuite bu gaz jëm ci plateforme bu GTA, ab njàqare woo xamante ni nag mi ngi ci biir. Mu mel ni nag loolee la yéen kaay wi daal di xëy fësal, yenn ci ay acteurs ak itam yenn ci ay ONG ak itam état bu Mauritanie. Ñoom may ngay wëy di yëglu boobaak léegi. Dieynaba Seydou Ba, waxal Malick mu noppi, ñu jàll ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national.
Kilifa gi kay du ma ne ko mu noppi, wax dëgg Yàlla, kilifa gi moom Cheikh. Ñu ñëw si Le Soleil.
Culture du blé ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal, yenn ci loo xamante ni itam ñeel na ay diggee ak yeneen ci ponk yoo xamante ni dikkaat nañu ci. Jàppal ne atum 2023 réew bu Sénégal daal dinay importé lu toll ci 800 000 wu tonnes. Mu nekk nag ab coût woo xamante ni natt nañu ko ci 380 millions de dollars ci suñu ay koppar. Bu ñu ko méngalee itam toll na ci 185 ci ay milliards ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Benn ponk la woo xamante ni nag Le Soleil national dikkaat na ci. Beneen ponk wi mi ngi ci ñaareelu pàcc wi, ñu dikkaat ci gën ko faram-fàccee. Libération dikkaat bu baax a baax ci mbirum po Sénégal, agence judiciaire de l'État traque des faussaires, maanaam ñenn ci ñoo xamante ni itam lu ñu doon nasaka nocci. Mu mel ni nag daal nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax ba noppi itam teg leen gët. Dieynaba Seydou Ba, mu mel ni nag levée wu bouclier jëm ci li nga xam ne nag moom moo di British Petroleum. Loolee la rek daal di xëy fësal fuite gaz depuis 2 ay bés yoo xamante ni nag ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal la xewee. Ña cay yëglu bari na itam. La ko waral bokk na ci ak njombe boo xamante ni itam moom la ñuy bañ mu am ci yenn jamono. Boo déggee inquiétude, mu di aw njàqare ma ngay wëy ba tey saa su ne di gën a métti ci li nga xam ne nag ñoom ñoo di sénégalais yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk wala boog askan wa fa yeewoo. Bu ñu sukkandikoo ci Fédération nationale des pêches mauritaniennes, loolee mu mel ni nag mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di le wàll Tribune. Tribune itam dikkaat bu baax a baax ci perte d'emploi jëm ci li nga xam ne moom moo di secteur bu BTP. Loo min lool ñu xam la ci itam. Jéene ba mu mel ni nag lu ëpp 100 000 travailleurs daal nañuy dem ci li nga xam ne moom moo di chômage. La ko waral ñetti ponk yoo xamante ni Suñu ay naataango yu Tribune dikkaat nañu ci bu baax a baax. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la làmbool ci jamono yi lee. 12 at ginnaaw bi lakk-lakk wa nga xam ne moom moo xewoon ca diwaan bu Médina. Loolee nag doon lu kenn dootul fàtte, tax na itam ñenn ci ñu njort ne teewoon nañu lu ni mel. Suñu ay naataango yu Walf Quotidien bu Cheikh Niass wile dikkaat na ak ñoom baat ak tontu woo xamante ni itam daal na koy séq ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay mbokk jege ñaale wala boog ñu fekke woon mbir moomee. Jàppal lu toll ci 8 ci ay xale yoo xamante ni nag dañoo lakkoon ba jeex tàkk. Bokk na ci loo xamante ni duñu ko fàtte, confession bu maître coranique bi ak itam kenn koo xamante ni doomam da cee rek daal di lore. Moom Babacar Niang itam moom mooy délégué de quartier bi, dikkaat na, nee na jéye ju ni mel ba tey mënees na amaat, ndax itam la nga xam ne moom moo ko sababoon ba tey jugu fa. Loolee la rek daal di addu Dieynaba Seydou Ba, accusation contre plainte. Mu mel ni nag ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall ak itam Aminata Touré, ñoom nag ñu ngi ci aw guerre gu mitti. Page 3 bu Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Walf Quotidien, Les Échos dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di chambre criminelle bu Ndakaaru. Mu mel ni nag une curieuse affaire de viol à la barre. Loolee la ñu fa rek daal di àtte, ñetti ponk yoo xamante ni dikkaat nañu ci ak soxna si nga xam ne dafa joxoñ baaraamu tuuma benn doomu jëkkëram ne da ko rek daal di sàkku. Moom xale bi le daal dinay dikkaat ci doxalin wi nga xam ne tantam jooje amoon na ko ci moom. Loole lépp mu ngi nekk ci li nga xam ne moom moo di Les Échos. Les Échos ak Salton jëm ci wàllu perspective ci li nga xam ne nag moom moo di ménage yi. Loolee rek daal di xëy fësal subvention à l'énergie réduite au moins de moitié cette année. Mu mel ne nag loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos. Ginnaaw Les Échos, beneen yéen kaay lii lee nga xam ne itam soxna yi saa su ne dañuy dem ci jàbba yi ngir rek daal di koy ut. Bokk na ci loo xamante ni fësal nañu ko, li nga xam ne moom moo di carotte jeeg, chou jeeg, tomate ji ak leneen ci loo xamante ni ñeel na borom kër yi. Jàpp na ni nag lenn ci loo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax. Mévente boo ko déggee mooy ñàkk jaral jëm ci li nga xam ne moom moo di produit yu horticole yi. Jere ba Seydou Ba, ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di rapport wu Cour des comptes, liggéey bi nga xam ne itam daal nañ koy amal ci mbir mu ni mel. Les travailleurs du trésor en séance d'explication ak itam mise en garde. Lenn ci loo xamante ni itam nas nañu ko nocc ko ci, dikkaat nañu bu baax a baax ak kii leeral Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci Vox Populi.
Vox Populi ak itam nawetaan yi. Xam nga ne yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni moom la ñu ci nemmeeku. Jëru ju ñu dénk wàllu tàggat yaram, ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofe, lël boobe la ca jukkee ak itam lañ ca tënk. Loolu lépp dikkaat na ci moom Vox Pop. Reddition des comptes, ana lan la Landing Savané ak i ñoñam di rek daal di sàkku? Mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Pop. Ginnaaw Vox Pop, ñu àddu ci beneen yéen kaay. Dialogue bu suur boo ko déggee mu di ñàkk déggoo diggante ANSD ak itam cartographie Sénégal jëm ci li nga xam ne moom moo di bilan bu violence préélectorale atum 2021 jàpp atum 2023, à quel nombre se fier? Mu mel nag lim boobe la rek daal di taxaw samp ci itam ab laaj, ban nombre lim bi nga xam ne moom lañ ci war a joxe exact. Loolee laaj la wu ñu samp, mi ngi ci page 5 bu li nga xam ne moom moo di Source A. Ñoom nag nee nañu saa yu ñu waxee loxo dar gémmiñ, seen ak nataal la rek daal di xëy fësal, ndax itam yenn ci ay génn yoo xamante ni ñu ngi koy génn di ci àddu ba tey ak askan wu Sénégal. Bokk na ci Khady Diène Gaye, moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram. Ki ñu dénk itam kàddu gouvernement bi moom Mouhamadou Moustapha Ndiek Sare ma nga nekk ca digg ba. Ki nga xam ne itam moom moo di docteur Ibrahima Sy, moom la ñu dénk wàllu wérgu yaram fii ci réew bu Sénégal. Entre maladresse et dérive, mu mel ni nag langagière la rek daal di xëy fësal yenn ci ay njuumteg làmmiñ ñuy faral di am jeena ba.
Ñu jeexale ko.
Ligue des champions, huitième de finale aller à Paris Saint-Germain Liverpool. Mu mel ni noonu rek daal di xëy fësal ci diggante ñaar ñi le. Page 7 bu li nga xam ne nag moom moo di Record dikkaat na ci Khady Diène Gaye. Ba tey itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record, moom itam mi ngi wax lu soxal ONCAV ak itam yenn ci ay joyanti yoo xamante ni moom la ñu nam amal jëm ci li nga xam ne nag moom moo di navétane yi. Nouvelle ère la rek daal di dippee lu ni mel. Coupe de la Ligue, troisième journée, Jambar GF, duel d'académie la rek daal di xëy fësal. Loolee itam mënees nañu ko lire ci li nga xam ne moom moo di Record. Record bu laay ak itam ISO mel ni nag repositionne en Club. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record, ku bëgg xam lañ ca dëxëñ, laaj wi itam ñu samp ci Pape Thiaw, lañ ci tontu mënees nañ koo liir 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci kiosque yi. Jeena ba Seydou Ba, pàcc bu njëkk waa ngoog li yéeni kaay xëy fësal, ñaareelu pàcc yi ñu dikkaat gën ko faram fàcce.
Deuxième partie bi, incha Allah, Cheikh, di nga ñëwaat ngir gën ñu faram fàcceel li nga xamante ni moom moo ñeel yéenekaay. Di la gërëm bu baax a baax. Alors Cheikh, fi ñuy taxaw, gis nga yéenekaay yi am na.